Allahu rabbul alamin laay tàmbale man Mod Lamin, julli ci xayril alamin, tey tagg ngën ji ilimaan. Danaa fi junj ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam, xawma azakaay azakaam, Yàlla xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngën ji imaam, ak ni jëmmam ni roog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yallaahu yaa faahilu yaa muxtaaru yaa man ladayhi kulla maa yuxtaaru, salli wa sallim sarmadan alal amin seydina muhammadin man laa yamin wa alihi wa sahbihi wa habliya fawzan bihi yaxbitu ni man habliya. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amaat nañ mbégte ànd ak yéen ci Touba Monde bi TV. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyoo beeg ziar bi rek xalifatul am li tayfatu muridiya, ki fi toog jotaay bu Cheikhul Khadim, ñaanal ko fan nu gudd ak wér-gu-yaram ba mu dund ba yeggale yéeneem ci Cheikhul Khadim, waaye ñaanal jullit ñëpp, rawatina taalibe yi ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul na ko. Ginnaaw loolu noonu ñu leen ko woon baaxee waxe rek, waxe woon ci wax dëgg avant première bi ñu doon def, di leen xamal sunu jubluwaay ak sunu pas-pas ci liggéey bi, muy andil leen li nga xamante rek moo di naafile ayu bis bi. Bu boobaa nag danañ ci andi ay salaatu yoo xamante ni ñu ngi koy jukkee ci xasida Cheikhul Khadim yi, andi ci ay jàngale ci téere fiq yi, waaye léeg-léeg ñu andi waxi mag ñi nga xamante nag àndoon nag nanoog sëriñ bi ci liggéey bi. Ci loolu lañ leen di xamal ni kon xas maanaam salaatu googu ngeen dégg rek ñoo ngi ko jukkee ci Mafaatihul Bichri, muy xasida ak Cheikhul Khadim. Te xam ngeen ni salaatu yi nga xamante ne sëriñ bi da ko def ci xasida yi, sëriñ bi moom dafa dégg woote suñu borom ba mu doon wax naan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo tax rek mu ñu doyloo ko ndax wuyu gu mat ga nga xamante ne doon na ko wax, ndax di ngeen di dégg mu naan labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka raji muhsina zann bayna yadayka xaa'ilan wajhil karimi yaa man muradu ladayka te wa fasal wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Nga xam ne néew na koy dégg mu wuyoo noonu suñ borom, ndax moom dafa xam suñ borom, waaye xamit ca ka nga xamante ne moom lay julli muy sangam ba di sayyidil awwalina wal axirina sayyidina Muhammad rasulillah. Moo tax kon ñu leen di nuyoo, di leen barkeeloo ci salaatu yooyu nga xam ne ñoo ngi koy jukkee ci xasida yi, te néew na nga gis ko feneen, ndax Sëñ Tuubaa moom mbiram dafa matale, mbiram dafa matale, te wax dëgg Yàlla ñu doyloo ko moom mu doy ñu sëkk rek. Ci na ko sëñ Abdoulaye waxee naan wóolu ak doylu Sëriñ Tuubaa rek lañ ko def, moom it rek noonu itam ñoo ngi barkeelu ci kàddum yooyu. Kon bu ko defee ñu andi lenn ci jàngaleb sëriñ bi nga xamante ni rek wax dëgg Yàlla dana ko andi ci téere yi xam-xam yi. Sëriñ bi boo demee ca majma bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad dajale woon na ko, ma nga fay wax ni na ngeen xam ni àdduna li ci nekk ci biiram ak lu mu neex neex, boo ko méngaleeg la ca aljana da nga xam ne àdduna li fi nekk du dara. Waaye nee na àdduna ba tey it li ci nekk ci ay tiis ak i naqar, boo ko méngaleeg mbugalum sawara da nga xam ne àdduna li ci nekk du dara. Kon nag ñu baamuwaat ko, nee na na ngeen xam ni àdduna li ci nekk ak lu mu neex neex, boo ko méngaleeg la ci aljana ci bànneex da nga xam ni àdduna li fi nekk du dara. Waaye nee na àdduna boo xoolee li fi nekk mu ay naqar ak i tiis, boo ko méngaleeg mbugalum sawara da nga xam ne àdduna li ci nekk kon du dara. Kon li muy bëgg wax foofu rek mooy wax dëgg Yàlla bànneexu àdduna bi bu mu ñu xañ bànneex yi aljana ya, te ku nuur ci bànneexi àdduna yi rek da nga suñu borom mën na laa xañ bànneexi aljana. Waaye natt yi nga xamante ni mi ngi ñuy dal fii ak tiis yi nañ koy muñ te xam ni maanaam boo ko méngaleeg mbugal sawara rek da nga xam ne àdduna kon li fi nekk du dara. Kon nañ ko muñ ngir mën a mucc ci mbugalum sawara. Bu ko defee kon ñu andi niñ baaxoo andi rek ci ayu bis bi, muy naafili ayu bis bi. Guddi gi ci njëkk nag muy guddik altine, muy tey jii di dibeer ci ngoon. Dibeer nag buñ ko waxee ci maasu ndaw gu ndey mooy dimanche ci ngoon. Ndax xam ngeen ni ci lislaam moom bu timis ji duggee rek guddi gi dugg na. Moo tax kon ñu nekkandi nii tey ci dimanche ji, waaye di wax guddik altine. Kon guddik altine boo demee ci téereb Sëriñ Sooy Mbakke radiyallahu taala anhu di muy xóorutul xay ni wax na ni képp ku ko Yàlla mën loo boo mënee julli ñaari rakka, rakka bu ci nekkat nga jàng ca Faatiya ak fukki lixlaas ak juróom. Boo sëlmalee nga jàng ayatul kursi 15 yoon, tuub ci suñ borom ci astafurlal azim allazi la ilaha illa huwal xayyul qayyum 15 yoon. Nee na loolu boo ko defee suñ borom dana la boole ci waa aljanna, donte ci waa sawaral nga bokkoon. Bis penc baat suñ borom dana la ci bégal, waaye dana la jéggal mboolem bàkkaar boo mas a def.
Waaye dinañ la bindal tuyaaba ak tuyaabay aj ak umra ci mbooleem araf wu nekk ci ayatul kursiw. Waaye dinañ la bindal yool ku dee ci jihaad. Kon ma baamuwaat ko, guddik altine ji dëppook tey ji dibéer ci ngoon, képp ku ko Yàlla mën loo mu mënee julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk rek nga jàng ci Faatiha teg ci 10 lixlaas ak juróom. Boo sëlmalee nga jàng ayatul kursi 10 yoon ak juróom, wax astafurlal azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi 10 yoon ak juróom. Nee na suñ boroom dana la boole ci waa aljana donte dañ la boole woon ci waa sawara. Kon ma baamuwaat ku guddik altine gi nga xam ne rek ñoo ngi ci, muy tey jii ci dimanche ci ngoon, képp ku ko Yàlla mën la bu mën a julli ñaar rakka, rakka bu ci nekk rek nga jàng Faatiha ak 10 lixlaas ak juróom. Boo sëlmalee nga jàng ayatul kursi 10 yoon ak juróom, wax astafurlal azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum 10 yoon ak juróom. Nee na loolu boo ko defee suñ boroom dana la boole ci waa aljana donte dala bindoon ci waa sawara. Waaye Yàlla dana la bégal bis penc ba, te dana la jéggal booleem bàkkaar boo mas a def. Waaye dana la bindal tuyaabeel aj ak umra ci mboolem araf wu nekk ci ayatul kursiw, te dana la bindal tam yoolu ku dee ci jihaat. Loolu kon mooy li nga xamante rek bëggoon nañ leen ko laabire tey jii. Di leen ñaanal jàmm, Yàlla su borom wàcc jàmm jullit ñi, wàcce tawfeex jullit ñi, bi jaay seydil awalin wal axirina seydina wa mawlana Muhammadin, barkeb maam Cheikh Fall Bamba dina. Ñoo ngi sant ñeen àndaloon ci xarala gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daa mel ni gob bi la yoroon. Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu tond, am yu xóot, am ci yu rëy, am ci yu tuut. Seex Jiil yépp la defoon. Danaa la jox menn misaal